Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala mabuusi alhidayati wa rahma, nasiri alxaqi wa nasiqi zulma, munqizi albashariyati min barathini alwayli walgumma, allazi balaga risalata wa adda alamanata wa nasaxa al umma wa tarakaha ala mahajjati albaydaa layluha kannahariha la yazigu anha ila halikun, wa ala alihi wa ashaabihi gurri almuhajjalin wa shummi almubajjalin. Mushahidi al awfiya min talfazatikum almufaddala télévision Futurs Médias, nuhayyikum bi tahiyati alislamiyya wa naqulu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi toog jàkkaarloog seen télévision Futurs Médias. Nuyu leen, ziyaara leen, ndokkee leen bu baax a baax, ñaanati borom bi subhanahu wa taala, Yàlla mi am jàmm, am salaam, sutura dina ak alaxira, yal na Yàlla doole nu ko defal. Mbokk mi ngi noonu, am nañu mbégte, mi ngi noonu, ñu ngi nuyu mbooleem xalif généraux yi ne ci biir réew mi, ñaanal leen ñu yàgg fi lool te wér lool. Nuyu njiitu réew mi, nuyu borom kër gi, nuyu bu baax a baax a baax mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci groupe Futurs Médias. Gërëm bu baax a baax Serigne Jili Ñang, Xaj Jaga Sekk, ñu baax ñi fi bàyyi ko léegi. Mbokk mi ngi noonu, am nañu mbégte, mi ngi noonu, émission baa ngoog, siira ngoog, nu waxtaan ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag ñu ngi bëgg a waxtaane moom yonent bi alayhi salaatu wa salaam, sàmm gi nga xam ni borom bi subhanahu wa taala sàmm na ko ko moom Yàlla, waaye Yàlla wattul ko leeram nga. Ndax waxoon naa la barki démb ni la leerug yonent bi alayhi salaam, ndiglu mu jaar koo koy nekk sangu jamono. Waxoon naa la ni la leer ga musul jaar ci ndiglu musa mooy Yàlla, leer ga musul jaar ci ndiglu ñàkk personnalité. Leerug rasulullahi, ndiglu mu jaar kooku yilif na jamono. Booba nag ca la ñu laaj samam Seex Seydil Xaaji Malik, mu ni keroog bi leer ga nekkee ci maam bu ñuy wax Maat, booba amoon buur bu ñuy wax Buxtu Nasar. Buxtu Nasar nag buur la woon boo xam ne dafa bëri doole, buur la woon boo xam ne daa yëg kattanam, ndax nguur kala kay compal mooy borom bi subhanahu wa taala. Waaye nit nag bu la Yàlla joxee nguur, bàyyil xel borom bi subhanahu wa taala mi moom nguur di joxe nguur. Boobu Buxtu Nasar yilif na jamono. Boobu buur bu ñuy wax Buxtu Nasar moom naa dina mook Maat mii ma lay wax ñoo bokk jamono, te boobu Maat leerug rasulullahi mi ngi ci ndigal Maat. Xamla maadin li shaamin armiya zakaru is Buxtu Nasara fi tadmiri xurbihimi. Mu ni xamla maadin yet noog Maat li shaamin jëme ko saam. Ñu ni waaw, booba lu xew? Mu ni kat ku ni wax Armiya ibnu Xalfiya, moom Armiya moomu moo yenn woon Maat jëme ko saam. Boobu Buxtu Nasar ñëw na ardu Ijaaz, booba Buxtu Nasar ñëw na bilaadu arab, Buxtu Nasar ñëw na ci suufu arab di leen faagaagal. Waaye booba leerug rasulullahi ma nga ca ndigal maam bu ñuy wax Maat. Mu ni Armiya ibnu Xalfiya, moom Armiya mooma moo yor leerug yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sa maam ne wa Buxtu Nasara, Buxtu Nasar aha dafa ni xam la maadin yenn Maat li saamin jëme ko saam. Moo Maat moomu ko yannu jël ko yóbbu ko saam. Mu ni ku ñuy wax Armiya ibnu Xalfiya zakaroo tudd nañu ni is Buxtu Nasara, keroog ba nga xamee ni Buxtu Nasar, jamono ja nga xamee ni Buxtu Nasar fii tanmiri urbihimi, mi ngi ji faagaagal giirug arab moom Buxtu Nasar. Buxtu Nasar nag bari na kattan, Buxtu Nasar bari na doole, Buxtu Nasar yëg na boppam moom Buxtu Nasar. Booba nag Buxtu Nasar ñëw na, ma ngay xeex ak giir arab, ma nga jël ay soldaaram dugal na leen ci biir arab, ci biir arab yi. Moom Buxtu Nasar ma ngay faagaagal giiru mboolem koo xam ne dañ naan fii suufu arab la. Buxtu Nasar ma nga lay faagaagal ndax doola ja ko borom bi subhanahu wa taala joxoon. Waaye booba mbokk yi, ki yoroon leeru yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy Maat. Buxtu Nasar nag yemul ci faagaagal nit Yàlla yu baax ya. Moom Buxtu Nasar yemul ci faagaagal nit Yàlla yu baax ya. Moom Buxtu Nasar moom li ko yitteel dëgg mooy faagaagal mboolem ku ñuy dégg ni ku baax la mbaa kuy woote ni Yàlla ko yónni. Ci boobu jamono Buxtu Nasar faagaagal na ay yonent yu baree baree bari. Samaam ne li annahum naka ñoom day xurumaatullahi, orma Yàlla yi, xad hataku xotti nañu ko. Is xatalu jamono ja nga xamee ni.
Is xatalu, jamono ja ñu reyee ñoom ambiya Allah, yonentu yàlla yi, min juróomi ci tooñange. Ñoom day jël nañ yonentu yàlla yi, faagaagal nañu leen, jël nañ yonentu yàlla yi, rey nañu leen, jël nañ yonentu yàlla yi, faagaagal nañu leen ngir doole ji nga xam ni Buxtu Nasar amoon na ko. Sabam Seydil Xaaji Malik ni is jamono ja nga xamee ni kaana nekk na xaamila di yennu nuuri lay leerug yàlla gi, kaana la nekkee moom leerug yàlla googa ala xifdil ilahi ci wattug borom bi subhanahu wa taala. Sama am ni bila shakkin, ci lu dul benn sikki sàkka, wala tuhami, ci lu dul benn def def le wala lu dul benn tuuma. Ñu ni maat mooma ndax kiimtaan war naa mën a am, maat mi nga xam ni moo yor leerug ngën ji mbindéef te mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ah mbokk yi, problème ngay bëgg a am, coowa ngay bëgg a am. Samaam nee na wax nañu ni Buxtu Nasar mooma ki yenn woon bi mu ñëwee di faagaagal gi la arab. Waaw, booba jamono kana jëloon maat mi nga xam ni moo yor leerug rasulullah gi? Maat Armiya ibnu Xalfiya la ñu wax ni moo ko yennu jëmee ko Saam. Haaji Malik ni waxii la waxeef nañu ni fal malakaani, ñaari malaka, alxaamilaani bihi, ñooy aji yennu leerug yonent bi alayhi salaam. Wa dhali nag hadisu Ibnu Abbasin, hadisu Ibnu Abbas la, te Abdullah Ibnu Abbas axil xakami kay boromu xereñe. Sabam nag weddiwul kenn. Am nañu wax ni maat Armiya ibnu Xalfiya moo ko yennu bi mu Buxtu Nasar ñëwee suufu arab di leen faagaagal, ñu bañ maat ji dina te boobu nag samaam nee na yàlla boobu mooy wattu leerug rasulullah yi. Am ñu wax ni ñaari malaaka ñoo ñëw këf maat yóbbu ko saam. Ñu ne ah waxii la fal malakaani alxaamilaani bihi, ñaari malaaka yooyu ñoo yennu maat jëme ko saam. Samaam moom génn na ca nee na ah wax ju njëkk jëne leer na ma, te mooy Armiya ibnu Xalfiya. Waaye mu ni moo tax mu ni wasali nag xadiis ibnu Abbasin, xadiis Abdullah ibnu Abbas la ak yi xikami kay borom xereñe tagg na ko, xam na ni ñii dañuy wax lii, ñii wax lee, ñii wax lee, waaye kii borom xam-xam la. Ixtilaaful ulamaa rahmatun, wuute borom xam-xam yërmande la. Xii la nag bu la ko arab waxee ña wax a bari. Samaam waxaat ni waxii la waxeef nañu ni adnaanu ma adnaan la, fal mahmuul mooy aji yenn waalidu oo bàyyi ba waalidu oo doom ja, wal awwal wax ju njëkk ja te mooy armiya, al aksaru moo gën a bari, al asfa moo gën a sell mi na kalimi ci wax. Dégg nga, dégg nga, Adnaan moo jur maat, moo jur maat. Kon wax ju njëkk ji di armiya ibnu Xalfiya mi nga xam ni moo yennu yonent, moo yennu Adnaan jëme ko ca Saam ci ay ndijaayam. Samaam nee na Abbas nag wax na ñaari malaaka, Ibnu Abbas wax na ni ñaari malaaka ñoo ko yenn, waaye samaam nee na wax nañu ni Adnaan sax moo ko jël yóbbu ko, waaye nee na wax ju njëkk ja te mooy Armiya ibnu Xalfiya. War mu ni wal awalu wax ju njëkk ja al aksaru moo gën a bari, al asfa moo gën a sell mi na kalimi ci wax. Mu ni wa Buxtu Nasara, Buxtu Nasar nag is jamono ja nga xamee niiraano woo fay na, niiraano woo safaraam sa, waaw safaraam sa xamarat fay na te mooy geer ba. Ñëw na ardu Ijaaz, faagaagal na arab ya, rey na ay yonentu yàlla yu bari, te leerug rasulullahi mi ngi ci ndigal baay booba, mi ngi ci ndigal maamam jooju di Maat. Wax naa la bul fàtte ni Abdoulaye ko jur, Abdul Mutalib jur ko, Hachim jur ko, Abdou Manaf jur ko, Xusay jur ko, Murata jur ko, Xusay jur ko, Kilaab jur ko, Murata jur ko, Kaab jur ko, Luway jur ko, Xaalib jur ko, Fihri jur ko, Malik jur ko, Nadar jur ko, Kinaanata jur ko, Xusaymata jur ko, Mudrikata jur ko, Ilyas jur ko, Mudar jur ko, Nizar jur ko, Maat jur ko. Maat moom Adnaan moo ko jur. Waaye leer ga ba mu nekkee ca maamam bu ñuy wax Maat, ba mu nekkee ci maamam bu ñuy wax Maat, ca la Buxtu Nasar ñëw ca ardu Ijaaz te mooy suufu arab yëpp ngir faagaagal leen, rey na ca yonent yu bari. Haaj Malik ni Armiya ibnu Xalfiya moo jël Maat yóbbu ko Saam ngir muccal ko. Waaw, ngir muccal ko. Am ñu wax ni Abbas ne na ñaari malaakaa ko këf yóbbu ko. Am ñu wax ni bàyyi ba Adnaan la. Haaj Malik ni waxii la waxeef nañu ni Adnaanu Adnaan la.
Fal mahmuulu mooy aj yenn waalidoo doom ja. Samaam la yàlla way ne wala awwalu wax ju njëkk ji day te mooy armiya. Al aksaru moo gën a bari, al asfa moo gën a sell mi ne kalimi ci wax. Góor gi ni wa buxtu nasara bi nga xamee ni buxtu nasar nag is jamono ja nga xamee ni niiraanoo safaraam sa xamarat fay na, mooy guerre ba mu doon attaqué ardu Ijaz ak Makkatal Mukarram ak la war Makka suufu arab yëpp. Bi nga xamee ni xamadat is jamono ja nga xam ne niiraanoo safaraam sa te mooy guerre ba xamarat fay na, samaam ne raddu la ñu doon delloo kan maadan maat ila axwaalihi jëme ko ci ay ndijaayam alkarami ñu tedd ña. Xaaji Malik ne boobu jamono nag waxum ñoom day baxaaya wayu des lañu wulaatul bayti di méngoo Kaaba ga xiina idin boobu jamono wa zawajoo ñu takkal ko soxna fa yaa xusna ixtilaatihimi woo naa rafetuk boobu la jaxasoo. Kon mbokk yi ca ngay jàpp nag te xam tey dégg ni boobu leer Rasulullah gi ma nga ca maam yooya. Leer ga nag musul jaar ci ndiglu musuma yàlla. Dégg nga wax nañu ne armi yàlla, am nañu wax ni du armiya Adnaan baay bala. Dégg nga de dañ koo jël jëmale ko saam. Wax nañu ni Adnaan ko yannu, ñi ni Abbas la, ñii ni am na la Abbas malakayni faxtamala maadan. Ñu ni kat yàlla ci boppam moo yónni ñaari malaaka mu yennu maat ngir sàmm leeru Rasulullah gi. Allahu akbar. Ceet tet waa jaa nga Midine. Waaw, yàlla waa ji la waxal de. Am nañu wax ne na la baasa malakayni, yàlla ci boppam moo yónni ñaari malaaka. Dégg nga de faxtamala maadan, ñaari malaayka yooya ñoo yennu maat jëme ko saam. Fa lama adbara al amru radduuhu, waaw, aw raddaahu fa rajaa ila mawdiihi min tihamati baadama rafaa allahu bi usiin an al arabi fa kaana bi makkata. Dégg nga de bi nga xamee ni guerre ba jeex na, ñu yenn ko jël ko yóbbu ko ardu Ijaaz te mooy makkatal mukarram. Ñoom nag ñoo mujj yëkkati ko makkatal mukarram, sosu Kaaba ga, taxawee Makka di aar Kaaba ga ci njabootam yu tedd yooyu la ñu woon. Sa maam nag bàyyi nañu loola. Tey jii la lay wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, saxaaba yi ko doon ànd ak moom lu mu bokk ak ñoom. Ñu ni ko si mu ni laa xab na afaana fi mughiratin wa atiqan inda murata faaruqan bi kaabihimi amma aliyun bila shakkin xad iltaqaaya bi shaybati alhamdi dil ifdali wal himami. Mu ni laa xaa daje na laa xam na afaana moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kaay ma wax la ni mu bokkeeg Sidna Usmaan. Ñu ni ko Maodo fu mu dajeeg moom? Mu ni fi Mughira. Waaw, ñu ngi daje ci maam bu ñu naan Mughira. Wa atiqan Sidna Bakar nag inda Murata, booy lim ay maamam mi ngi dajeeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci maam bu ñu wax Murata. Faaruqan Omar nag bi Kaab yi mi ci maam bu ñu naan Kaab. Mu ni amma Ali ndaal aliyun bila shakkin ci lu dul benn sikki sàkk xadil taxaaya daje na ñoom ñaar bi shaybatil hamdi ci Abdul Muttalib moo jur Abdullahi jur Abu Talib, Abu Talib jur aliyun, Abu Abdullahi jur rasulullahi. Ñoom ñaar seen ñaari baay bokk, seen ñaari baay bokk ndey ak baay. Mu tax sama am ni til ifdaali kay boroomu ngëneel wal himami ak di boroomu yitte moom Abdul Muttalib moomu, Aliyun moomu, Abu Talib moomu, Abdoulaye moomu, waaye seen sang bi ñoom ñëpp di yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, yàlla aar na leeru rasulullahi. Maat moomu amoon na doom bu ñuy wax Maat, amoon na fi ñeenti doom. Waaw, Mudar, Nizar, Nizar la, Nizar. Maat moo jur Nizar, Nizar moo jur Mudar. Mudar amoon na quatre frères te mooy Iyaat, Anmar ak Rabiata. Waaw, wala fay wax ni butéel bu nekk la mu def la sañ bay riir. Donte maam yooyu leeru njool màkk nekkul woon ci ñoom, leer gaa ngi woon ci Mudar, ndax Iyaat mook Mudar bokk baay, Anmar mook Mudar bokk ndey, moo ñoo bokk baay, Rabiata mook Mudar bokk ndey ak baay. Te Mudar moomu mu tax samaam ni Mudaril xamra sirrihimi, Mudar moomu moo méngoo secret ga. Mudaril xamra ah mooy Mudar mi méngoo la xonk la, sirrihimi mooy seen secret. Donte mu ngi ñëw Ñoo bokk baay, am ci ku mu bokkal ndey ak baay, waaye teewul leerug rasulullah yi booy lim ay maami njool Makka mën nga ni Iyaat maamam la, Rabiata maamam la, Anmar maamam la, waaye Mudar mi bokk ak ñoom baay, bokk ak ñoom ndey ak baay, seen maamam lañu, waaye leerug njool Makka jaarul ci ñoom, mi ngi jaar ci Mudar, waaye teewul maam yooyu mos nanu, teewul maam yooya mos nanu. Mbokk yi, sunu cofeel ci moom yàlla na ko yàlla gën a dolli. Yàlla sàmm na ko la njëkk muy ñëw, bi mu ñëwee yàlla sàmm na ko, yàlla yëkkatil na ko boppam, yàlla aaral na ko boppam moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax it nag nga dem ba garage fekk fa oto bu paan, ngay jël say bagage aj, xam nga ni doo dem. Ñaan borom bi subhanahu wa taala, yàlla wax na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog bi yàllay wax ak moom, boobu fekk na njool Màkka sonn na, fekk njool Màkka bàyyi koo na Màkka, dem na Taayif, yuuxoo nañu ko, dil siwaat na Màkka. Yàlla xool rasulillahi, invité na ko invitation bu réyam ba, waaye yàlla xool na na mu nekkee woon Taayif. Jibril ñëw ne ko yàlla ne nga wax ñaari, nga joxe ndigal ñaari montagne yi séq àdduna mu yem fi. Njool Makka ne ko Jibril ñii bu nu ma xamoon du ma yuuxu. Yàlla xool yaru njool Makka, waaye bi mu ko xoowee ca moom ca la gën a gis yaru yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne yàlla ne ko maa daqal basru ma taxee bi nga dikkee ci sama kër gii, kéemtaan bu nekk nga fi, ndeyjoor kéemtaan la, suuf kéemtaan la, càmmoñ kaw kéemtaan la, waaye man rek nga xool yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon mbaaxam googu ci jéggaleeg mu googu ak a jéggale, ci yërmandem ko kawe googu, ci cellam googu moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam gën a baax ñëpp. Boo jëlee ci ay jikkoom benn, sa àddina ba jag, waaye sa àllaaxira jag. Boo jëlee ci ay jikkoom benn, ku la tooñ nga jéggal ko. Boo jëlee ci ay jikkoom benn, doo rëy. Boo jëlee ci ay jikkoom benn, di nga baale. Boo jëlee ci ay jikkoom benn, di nga baale di jéggale. Boo jëlee ci ay jikkoom benn, munoo wax lu bon, munoo def lu bon, munoo nekk ci lu bon. Boo jëlee ci ay jikkoom benn, di nga jéggalee ko jëllale. Boo jëlee ci ay jikkoom benn, doo lekk alalu jàmbur, doo tiriyan. Boo jëlee ci ay jikkoom benn, doo dóor martu. Boo jëlee ci ay jikkoom benn, doo wax lu dul dëgg. Boo jëlee ci ay jikkoom benn, doo jëw. Boo jëlee ci ay jikkoom benn, doo toroxal as gor. Boo jëlee ci ay jikkoom benn, doo weer nit. Boo jëlee ci ay jikkoom benn, doo mer. Wala yonent bi daan na wax ni ku dul mer baaxoo, waaye kuy mer te doo meddi baaxoo. Am na ñoo xam ne mënumaa téye sama mer, damaa gaaw a mer, waaye booy mere it mën ngaa meddi. Ndax Sayyidina Muhammad daan na mer moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye bu daan mer mooy da ngaa def lu naqar yàlla, bu daan mer da ngaa def lu neexul yàlla, loolu moo ko daan merloo, waaye daan na meddi. Ndax ñamu meree woon mujj nañoo ñëw nekk ay général ci l'islam bi. Mbokk mi noonu, yonent boobu nag fii yaa ngi toog ci jotaayam, yaa gën a tedd ku dul yow. Fii yaa ngi koy yëg, yaa ëpp sécurité ku dul yow. Fii yaa ngi koy yëg, yaa gën a tedd ku dul yow. Mi ngi noonu fa la xawandi siirangoog, waaye enseignement lay doon. Dalal nag soppee ñëpp, xaritu ñëpp, di Seydi El Hadji Pape Malick Mbaye. Pape Malick mu El Hadji Mbaye doon de, Pape Malick mu Serigne Babacar Sy, Pape Malick mu El Hadji Abdoul Aziz Dabakh, Pape Malick Mbaye mu El Hadji Mansour, mu El Hadji Mouhamadul Habib, Pape Malick Mbaye mu Cheikh Seydi El Hadji Malick, Pape Malick mu njabootu Seydi El Hadji Malick yëpp, moom lay dalal tey incha allah taala. Apulaay, xam naa sama xale, sama am sama xale yaa ngi ci suuf nag, ma leen woowal ñu yëg ci kaw nag. Pape, téléspectateur yaa ngoog, dama lay jox en direct nga bégal leen, nuyu leen.
Fa tabbat yadaakum ayyuhal usbatu allati borom daara ja dem na. Tusii'u bi rasmil badri sirril bariyati fa sullat yadaakum bi'sa ma qad asartumu min sadri adghanan ladaykum kajamrati fa amalukum abad wadaat juhudukum wa ishtum hayatan muhtadina bihasrati fa antum musii'una waaw bihi wa bidinihi.
billaahi Abdoulaye, sama xale yooyu nañ ma leen woowal, nañ ma leen woowal.
fala Niltumu fawzan ala su'i niyati.
Billaahi.
Tajarratumu antum alayhi bi rasmi ku fi gën a bëgg borom daara ja ayursamu nuurun Yutaaxu bi nazrati huwa aljawharu almaknuun wassababu alladi falawlaahu ma kaana alwujudu bi xalqati. Borom daara ja dem na ca yeneen wa arwaaxu kullil muhtadiina bi yadat min asaxi anwaaran li kashfi dujunnati.
Billahi.
Sëriñ Mansour nee na yonent bi min al anbiya wal mursaliina wa xayrihim min al muminina ruuxuhu ashlu nashati. Man maa ngi way yeneen min al anbiya wal mursaliina wa xayrihim min al muminina ruuxuhu ashlu nashati.
Billahi.
Faman lam yanal min saxihi baata munxidan wa aasha saqiyan kaafiran kulla da'wati. Fa haza rasulullahi wassanadu allazi shafaatuhu turja hadan yawma rahbati.
Billahi.
Fa haza rasulullahi wassulamu allazi bihi yartahi abraar sayran li hadrati. Fa haza rasul lilbariyati kullihim saadatuhum wa fawzuhum aynu rahmati.
Aha.
Fa muhammaduna huwa sayyiduna falaysa lana liijabatihi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fa muhammaduna huwa sayyiduna billahi zulana billahi hijab.
سيدنا فليس لنا إجابتي
Loxo ca kaw asubhu bada min tal'atihi
بدا
Waaw waaw.
walaylu daja min wafiratihi.
ندجا يا المدينة فمحمدنا
Borom Madina
Sallallahu alayhi wa sallam.
waaw waaw
هو سيدنا فليس لنا لإجابتي
Mamadou Lamin zulana billahi hijab. Suñu yonen faaqa rusula fadlan wa ula ahda subula lidilalatihi.
رسلا ولا سبلا يا المدينة فمحمدنا هو سيدنا
Borom Madina waaw waaw tey ma wayanen
Xaatimi nabiyyin sayyidil mursalin habib rabbil alamin hujjatullahi ala
وليس لنا
billaay
al-xalqi ajmain.
إجابتي
Sallallahu alayhi wa sallam.
ay yonen kanzul karami waaw
Billahi.
مولانا
Mamadou Lamin kanzul karami
Oh.
يا مولانا
waaw
Waana waa kër Rasulullahi.
oh adi umami
Billahi.
الأمم يا المدينة فمحمدنا هو سيدنا فليس لنا لإجابتي
li shari'atihi. Waaw waaw Mamadou Lamin zulana ay waay suñu yonen azka nasabi a'la alhasabi ala alhasabi kul arabi fi xidmatihi.
نسبي عربي يا المدينة فمحمدنا هو سيدنا
Waaw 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 tey ma wayanen
Aha.
فليس لنا لإجابتي
zulana billahi Sayyiduna Muhammad saati sajara nataxal xajara nataxal xajara shuqal qamara bi isharatihi.
فجرى قمرا يا المدينة فمحمدنا هو سيدنا فليس لنا لإجابتي
Waaw waaw Mamadou Lamin zulana billahi ay yonen Jibril ata laylatal sunu yonen Jibril ata
ليلة الأسرى يا ليلة الأسرى والرابدها يا المدينة فمحمدنا هو سيدنا فليس لنا لإجابتي
oh wa rabbu daa li hadratihi. Waaw waaw Mamadou Lamin zulana ay waay billaay naa la sharafa wala uafa amma salafa min
شرفا وأفا عما شرفا يا المدينة
Barakallah.
ummatihi.
فمحمدنا هو
Waaw waaw
Aha.
سيدنا
Dégg nga lu ne.
oh zulana billaay
فليس لنا إجابتي
Sallallahu alayhi wa sallam.
billaay naa la naa la naa la naa la sharafa waa Sénégal lay wayal Naa la sharafa.
شرفا ووالله Sharafa naa la naa la naa la naa la naa la sharafa.
Adduna yàggul.
Naa la sharafa.
Billaay.
Wallaay sharafa.
Xocca kaw naa la naa la ku nekk nga joteel na nga fa dem ni ko yow de na nga ma baal baal naa la sharafa.
Sharafa naa la naa la naa la naa la naa la sharafa.
Adduna yàggul.
Naa la sharafa.
Billaay. Ana ñi bëgg yeneen naa la sharafa. Naa la sharafa.
Barakallah.
Waaw waaw.
Naa la sharafa.
Ku ci def ni Pape déggal Asan naa la sharafa. Naa la sharafa.
Naa la sharafa.
Billaay. Sama waaji ndaana la naa la sharafa. Naa la sharafa. Safa.
Naa la sharafa.
Billaay.
Wallaay sharafa.
Moo tax ma ni ko Sëriñ Abdul Aziz Sy kii mooy Amina. Xalifa ba dem na. Yaay Amina.
Baarakallah mbokk mi noonu Serigne Pape Malick Mbaye mi ngi noonu. Yaakaar naa mboolem ku jàkkaarloog télévision Futurs Médias am na loo yëg. Maa ngi ñaanal soppay Seydina Muhammad yéen ci biir réew mi, nekk bitim réew, waa Amérique, Europe, Asie, ñoom ñëpp nu ngi leen di nuyu. Nuyu sama Tidiane Guèye ma nga Florida, nuyu Xaaji Youssoufa sama xarit, waaye nuyu Adja Ndiémé Ndiaye soppay Seydina Muhammad boobu leen. Xaaj Pape, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar, maa ngi am mbégte bu baax a baax.
Maa ngi lay ziar bu baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di nuyu Haj Pape Hann, bëgg lool Seydina Muhammad.
Mais réew mi sallallahu alayhi wasallam dañ ma waxoon ni man li nga jàkkaarloog Pape Malick daal dañu doyalul, dañ fa mu ñëw siira.
Dëgg la.
Mais tamit am na ñoo xam ne ñu ngi yónnee message nee na saaba yi ko moom.
Saaba yi yaa ko moom.
Sama way la de.
Incha allah.
Kon balaa temps bee jeex ñu wax programme bi nga bégal ñu ci.
Xadijatun wa aliyun wa ibnu Harishatin wa man bidawati Usman
مولانا على نبي وآله أجمعين.
Waaw waaw. Waaw waaw.
سلام ربنا دائما عام
Def leen ni ci yonen summa bunu awfin wa sadun saaba ya loxo yi ca kaw.
Saaba yango.
Loxo yi ca kaw
Saaba yango.
Abubakar.
Saaba yango.
Ana Omar. Waaw. Ana Usman.
Saaba yango.
Ana Aliyu.
Saaba yango.
Loxo yi ca kaw.
Saaba
Soppe sëñ Babacar Sy. Soppe sëñ Babacar Sy. Soppe Alxaaji Mansour. Soppe Dabakh Malick ku mu jaral loxo yi. Taalibe Cheikh loxo yi. Ku nabi jaral loxo yi. Ku ci jaral loxo yi. Ya Rasulallah. Waaw waaw. Ya Rasulallah.
Ndeysaan.
Yaa jara màggal. Yaa jara tantal Mamadou Lamine moo jara màggal.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Rasulallah. Papaan xool gis déglu dégg lamb daj na bee ko waral. Ya Rasulallah. Yaa jara màggal. Xeñtu xeeñ ñam mu saf lamb daj na bee ko waral. Ya Rasulallah. Yaa jara màggal.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fu ñu dem ñu teral nu.
Billahi.
Mamadu yaa ñu ko defal. Yaa jara màggal. Waaw waaw. Yaa jara màggal. Pap Doxantu Tiwaawan.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xale yi naan ma caata ngënale. Yaa jara
Billahi, lépp rasulullahi.
Yaa jara tantal.
Moo ñu siwal.
Oo ñun de namuñu dara.
Déedéet, déedéet.
Mamadu yaa ngi di teral.
Nu mel mooma.
Yaa jara màggal. Waaw waaw.
Moo ñu defal lépp.
Yaa jara tantal.
Moo ñu teral moom rasulullahi.
Ni nu mel lépp mooma.
Teraanga yëpp mooma.
Yaa nu ko defal. Yaa jara màggal.
Waaw, ana ñu bëgg rasulullah gi?
Yaa jara tantal.
Mamadou Saba.
Muhammad ibn Abdallah Ja.
Muhammad ibn Muhammad ibn Abdallah.
Abdallah Ja.
Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn
Abdallah Ja. Doomi Abdallah Ja. Doomi Abdallah
Sallallahu alayhi wa sallam.
Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Abdallah.
Doomi Abdallah Ja. Doomi Abdallah Ja.
Muhammad ibn
Doomi Abdallah Ja TFM. Doomi Abdallah Ja.
Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn
Doomi Abdallah Ja. Doomi Abdallah Ja. Abdallah Ja. Aminata yaay ji.
Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Abdallah.
Aminata yaay ji. Aminata yaay ji. Aminata yaay ja.
Muhammad ibn
Doomi Abdallah Ja. Doomi Abdallah Ja. Waaw waaw, doomi Abdallah Ja papa.
Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn
Doomi Abdallah Ja. Abdallah Ja. Alimatu, Alimatu, yow yaa nampal Yonen. Alimatu, Alimatu, yow yaa nampal Yonen. Doomi Abdallah Ja.
Muhammad ibn
Aminata yaay ji. Aminata yaay ji.
Muhammad ibn
Aminata yaay ja. Waaw, Aminata yaay ja.
Muhammad ibn Muhammad ibn
Aminata yaay ja. Nit ku nekk yow de, yow am nga ku lay yëngal.
Muhammad ibn
Nit ku nekk, nit ku nekk yow am nga ku lay yëngal.
Muhammad ibn
Ñun taalibe Cheikh Maam Khalifa nuy yëngal.
Muhammad ibn Abdallah. Muhammad
Léeg-léeg nga dem ci nit mu ni la yaa may daaneel.
Muhammad ibn
Ñun Tijaani Maam Khalifa moo ni daaneel.
Muhammad ibn
Doomi Abdallah Ja.
Ana soppe yi yonen, ku bëgg yonen loxo yi ca kaw. Ana soppe yi yonen, seen loxo yi ca kaw. Ana ku bëgg Mamadou Lamine, ku bëgg yonen loxo yi ca kaw. Pape Alla ni wayal, yow yaa bëgg yonen. Pape Alla ni wayal, yow yaa bëgg yonen. Muhammad moo di turam, lu baax yelloo na. Nabi yow loo mën a wax doo paase, kii baax na. Loxo yi bu guddi xaaje ba ñépp di nelaw, loxo ca kaw, ñun dunu nelaw, dañuy fanaane tëgg yonen. Loxo yi nabi jar na ko, Mustafa jar na ko. Ana soppe yi sëñ Babacar, kum ko ci jaral loxo yi ca kaw. Ku fi am aajo yëkkatil sa loxo. Ku fi am aajo te nga bëgg mu gaaw a faju, jëlal oto dem Tiwaawan ziyaare Mam Maodo, ziyaar sëñ Babacar, Xalifa Ababacar.
Babacar
Wax leen bay si mbay, ne leen bay si mbay, ziyaare Mam Mansour, ziyaar mu lay daba, ziyaare sëñ Mansour, ziyaare Mam.
يا ربي صل على المحمود سيدنا واقبل شفاعته فينا ولم ندامي.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waa jàngoog Ma nga ca Madinatul Munawwara.
Lay ndeysaan. Ndeysaan.
Waa jàngoog soppay Seydil Hadji Malick, yaakaari borom Touba, maami Cheikh na Cheikh Saad Bouh soppay Cheikh al Islam. Waa jàngoog.
Ndeysaan.
Waa jàngoog.
Ndeysaan.
Boo fa demee xam ni waa jàngoog, ñi fa demagul yàlla nañu dem, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ah boobu ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Alay Pap, maanaam mbégte.
Wax dëgg yàlla kontaan nañ bu baax.
Yal na yàlla guddal sa fan.
Li ma lay wax rek chaque jour.
Àdduna bee ngi lay bëggee. Ñëpp a ngi yónnee message, yaayu daara ca Amérique mi ngi lay nuyu. Ñoom soxna Fa Mbaw.
Ndeysaan.
Ñoom soxna Yuma Aïcha Ba.
Ndeysaan.
Ñoom Amadou Mbaye ca Cincinnati, Chérif Al Hassan Aydara.
Ndeysaan.
Ñu ngi yónnee message, nu ngi lay ñaanal. Yal na yàlla guddal sa fan.
Yal na yàlla boole nu ñaan gi. Waaye nu gërëm la, loo gis dafa am fu mu jaar. Yow yaa nu dalal, yal na yàlla teeru la.
Jërëjëf.
Fépp foo xam ni say soppee nga fa, Nga àgg fa bégal leen ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax it ku la gis xelam dem ci yonent bi, Yàlla def na ko ba noppi. Ñu ñaanal la fa tabaarakallaahu, ñaanal xalifa bi di Pape Serigne Mbaye Mansour, yàlla na Yàlla doole guddal fanam ak suñ turandoo sëñ Pape Malick si fa tabaarakallaahu. Di nuyu sama baay Thierno Bachir, nga xam ni tey ji la gàmm ga di tàmbali incha Allah. Ca Thierno Bachir Tall ca Louga fa tabaarakallaahu, Yàlla boole ma ak ñoom ak doomam Thierno Cheikh. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax fa tabaarakallaahu. Ñëw nag bégal leen rek, di gërëm wax dëgg Yàlla sama soppe yi. Ci suba ba léegi am na ñoo xam ñi ngi may message ni ma jàngiwun sax, ni ma yaag Pape Hann rek la ñu yàkkamti. Kon nag Yàlla na Yàlla fay leen ci barke seen.
Mais nag da nga def avant premier rek li lancement la, kon mbir mi dëgg nag le 19 lay xewee ca Tiwaawan.
Incha Allah le 19 lay xewee ca Tiwaawan. Ñu ngi koy defal sëñ Babacar Sy di tàkkusaan sëñ Babacar. Waaye nag ma ci rendre hommage sama baay Alxaaj Mbay doon.
Alxaaj Mbay doon de.
Di ci woo jullit yëpp, fekk fu jullit nekk maa ngi lay ñaan nga ñëw ci bis boobu, ndax bis bi bisu ñaan la fa tabaarakallaa.
Mais Alxaaj Mbay doon sa baay, yow yaay caatam. Mais am na li mu way kenn xamul nu mu toll. Mais am na ci way boo xam ne mënoo koo dékku, mënoo koo muñ daal way boobu.
Waaw, am na way yu bari yoo xam ne mënuma koo dékku, waaye bi ma ci gën a neex nag mooy rabbi laa ilaha. Rabbi laa ilaha illa la, rabbi laa ilaha illa la.
Ya Rabbi la ilaha illa
la, rabbi la ilaha
illa la.
Ya Rabbi la ilaha illa la, rabbi la ilaha illa la.
Ya Rabbi la ilaha
illa la, rabbi la
ilaha illa la.
Bi Adama Idrisin wa Hudin wa Yunusin.
Rabbi la ilaha illa la.
Wa Lutin wa Nuhin summa hawin liqullati.
Rabbi la ilaha illa la.
Wa Dawuda Yanqubin Sulaymana Yusufin.
Ndeysaan.
Rabbi la ilaha illa la.
Wa Ishaqa Ismaila Ilyasa jannati.
Rabbi la ilaha illa la.
Wa Musa wa Harunin wa Ayyuba wal Yasa.
Rabbi la ilaha illa la.
Wa Zil Kifli Yahya summa Isa alwasilati.
Rabbi la ilaha illa la.
Kaza Zakariya Suaybun wa Salihun.
Rabbi la ilaha illa la.
Taqina rada darayn min kulli wahlati.
Rabbi la ilaha illa la.
Wa min ali bayti al-Mustafa jam'u shamlina.
Rabbi la ilaha illa la.
Bi ashabi kasu sidadi muibati.
Rabbi la ilaha illa
Yàlla kenn nga rabbi la Ilaha illa
Billahi jalla jalaluhu azza kamaalu.
la. Rabbi la ilaha illa la.
Sayyidina Muhammad Rasulullah alayhi.
Mbokk mi noonu Seydi El Hadji Pape Malick Mbaye, yaakaar naa tey jii mboolem koo xam yaa ngi toog jàkkaarloog télévision Futurs Médias am nga mbégte. Waaye laay maxtaar, defe naa dese na ma 15 minutes, dégg nga, 10 dese wu ma de, 15 moo ma dese. Léegi nag da ngay ubbi ligne bi, ma dalal tuuti téléspectateurs yi nga xam ni ñoom itam bégg nañu Seydi El Hadji Pape Malick Mbaye. Ñoom itam ñu dugal leen, ñu nekk Amérique, ñu nekk Europe, Asie, Afrique ba Arabie Saoudite. Maa ngi nuyu suma soppe yi fa nekk yëpp, nuyu soxna Marème Ndaw, moom itam ma nga Arabie Saoudite ak borom këram, ñoom ñëpp.
Ñëpp nu ngi leen di ñaanal yal na Yàlla yokk leen dëgëral. Waa Guinée, waa Mali, waa Gabon, ñoom ñëpp tabarkalla, waa Afrique du Sud, sama soppe fa nekk, waa Brésil, kenn amul seen fay. Ndey Koddu Sàll ma nga Brésil, nu ngi koy nuyu moom itam, yal na Yàlla gën leen a barkeel ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Am na nu mbégte xaj Pape.
Ah sëñ Pape, maa ngi ci nuyu nag fa tabaarakallah soxna mu kël Sombay.
Soxna Kala Mbay.
Waaw, moom mooy yaayu daara ji.
Soxna Kala, xam nga émission bi di siire émission la.
Mu ngi noonu.
Du ko raté benn yoon soxna Kala Mbay, mu ngi koy nuyu.
Sa soppe la fa tabaarakallah, moom ma daan may tàkkusaan gi.
Waaw.
Ma ci ànd ak daayira neex moom nga dégg ma koy way naan kala yaay yaayu daara ji, sëñ Abdou neena kala yaay yaayu daara ji.
Ndeysaan.
Al amin neena kala yaay yaayu daara ji.
Sëñ Abdou neena
kala yaayu daara ji.
Ana soppi kala mbay, ku feebar kala seeti na la.
Kala sëtu mbay la.
Ku deele kala jaale na la.
Kala sëtu
La ilaha illallah.
Yóbbu la Makka nga na lela.
Sëtu mbay
sa ëttu maam bi xam na la.
Kala sëtu mbay la.
Lu waay di def boole la ca.
Billahi.
Sëtu mbay la.
Jigéen ju mën góor soxna kala.
Kala sëtu mbay
Kala mbay ni mati nee nanu yow la. Rakki daba mbay kala.
Rakki daba mbay. Aja daba nuyu naa la.
Amin neena kala yaay yaayu daara.
Ndeysaan.
Sëñ Abdou nee na
Kala yaayu daara ji.
Ana soppi kala mbay, Serigne Mansour gërëm na la.
Kala sëtu mbay la.
Serigne Cheikh Tidiane jëppiwu la.
Kala sëtu mbay la.
Serigne Abdoul Aziz ñaanal na la.
Kala sëtu mbay la.
Serigne Mbay Mansour gërëm na la.
Kala sëtu mbay la.
Serigne Pam Malick Si ñaanal na la.
Kala sëtu
Rakki na fi mbay kala yaayayu daara.
Adja Rafi nuyu nañ la.
Amin kala yaay yaayu daara ji.
Kala mbay Magi ndey asutu kala yaaya
Yaayu daara ji.
Soxna kala mbay, maa ngi ñaan Yàlla dolli la wér.
Kala sëtu mbay la.
Te bàyyi la ci sunu kanam.
Kala sëtu mbay la.
Kala yaayaayu daara.
Baarakallah, baarakallah. Kon tàkkusaan la boo xam ne soxna Kala moo la ko daan may.
Moo ma ko daan may.
Léegi nag mu dem ba mu nekk tàkkusaan bu gën a jéggi
Tàkkusaan sëñ Babacar Sy, nga xam ne jeunes yëpp dañ fay teew. Maa ngi woo sama 100% Pape Malick, di leen ñaanal bu baax a baax. Ñu ngi ci 25 section fa tabarakallah.
100% bi.
100% bi ak sax ci bëgg Pape Malick ak xale Pape Malick, nga xam ni dama daan bañ loolu sax ndax dëkk ba ma ne di Tiwaawan, kilifa ya fa nekk sax taalibe lañ bëgg a doon.
Mënul ñàkk, déedéet, mënul ñàkk.
Te damay faral di wax ni taalibe du taalibe, te man taalibe laa bëgg a doon kër Seydi El Hadji Malick.
Waaye ñoom say soppe lañ.
Sàkkuma ko, ñoom ñoo ma sopp, bëggal ma seen bopp.
ñoo la bëgg, ñoom ñoo la dara newu ci, ñoom ñoo la bëgg.
Tabaarakallaahu.
Loolu bëgg Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum nee na cofeel du jàmm. Mu ni koo xeebal cofeelam, lu ko dal yaa ko teg.
Dëgg la.
Ku ñëw ne dama laa sopp, dama laa bëgg formel daayira, dama laa bëgg, ne ko d'accord, àndal ak moom ca loola, di ko bégal ci borom bi, wan ko Yàlla, wan ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mais di ko bégal nag ci pas-pas bi mu ne te yow ci nga ne alaj Pam.
Dëgg la, dëgg la.
Kon loolu dara newu ci.
Ñun dañoo jël sunu ndaw may ko sëñ Babacar.
Sa xale ya ne Mbuur, ànd naa fa ak fekk naa la fa.
Mu ngi noonu, ñoom Ousmane Dieye fa tabarakallah.
Ousmane ñoom itam ñu ngi koy waaj.
Ñu ngi koy waaj fa tabarakallah. Yow tam ñu ngi lay invité, waaye ma nuyu Alxaaji Xalifa Mbay di sama taaw baay.
Xalifa.
Fa tabarakallah, ak Alaaji Dut kenn suñ ko nuyoo fa tabarakallah.
Alaaji Dut Kenn Mbay.
Cheikh Tidiane ngi yónnee nuyoo, ma nga ci Amérique.
Cheikh Ma nga Amérique, ma nga New York.
Fa tabarakallah, di nuyu suñu yaa Subuna ak ñi may àndal, Papa Assane mi ngi nii fa tabarakallah, Moustapha ak Mbay Donde ak Modou Fall.
Cheikh ma nga New York.
Di ñaan Yàlla réew mi yàlla na ci Yàlla dolli jàmm ci barke sëñ Babacar Sy. Di nuyu nag Hadj Mamour Diallo, wax dëgg Yàlla.
Xaj Mamour Diallo, directeur domaine.
Sama xarit la, waaw.
Ku baax.
Teraanga bu ne defal na ma ko ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ku baax.
Loo xalaat rek jox na ma ko ngir yonent bi.
Ndeysaan.
Kon dama koy ñaanal yàlla na Yàlla yokk teraangaam ci barke sëñ Babacar Sy.
Mi ngi noonu, barke Serigne Babacar Sy.
Soxna Amina maa ngi koy nuyu.
Ah.
Ma ni soxna Amina nga xam ni moom mooy sama lépp.
Ndeysaan.
Mi ngi fii ci Dakar fa tabaarakallaahu, bëgg ma rek ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ngir Seydina Muhammad.
Bi may ñëw mën naa ni lu ne jox na ma ko, ni ma def ko gasoil.
Ndeysaan.
Ma ne ko wallaay am naa ko, mu ni ma déedéet, dama lay solal plein.
Ngir yonent bi.
Yàlla na Yàlla fay ko.
Mooy ko sakkan ci rasulullahi, ñi la bëgg ñëpp moo tax du jeex du xew yi.
Wallaay ndeysaan.
Te soxlawul promotion, mooy ko sakkan ki du jeex du xew yi, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk mi noonu, am nañu mbégte bi si àngoog le 19 lay doon ca Tiwaawoon, ca tàkkusaan lay doon.
Pape Malick Mbaye, maa ngi ñaan loolu nag bu ko kenn kenn wuute. Xam nga incha allahu taala bu ñu jullee tàkkusaan rek, moom ku ne ku teelu ñëw ci ginnaaw ngay toog. Waaye sunu xarit, sunu soppe, di xaritu ñëpp, di soppe ñëpp, moom itam incha allahu taala bésam bi le 2 février lay doon, Serigne Makhtar Sylla tabarakallahu incha allahu taala. Loolu nag journée sant Serigne Touba lay doon, samedi lay doon 2 février, bu ko kenn wuute ci terrain Jàmmalaay bu Wakaam, terminus 42 ak 44 bi. Makhtar Sylla nga xam ni moom itam di sunu soppe, di nit ku tedd waaye di nit ku baax. Nuyu bu baax a baax a baax mboolem xalif généraux yi na ci biir réew mi yëpp. Waaye mbokk mi noonu, xam nga suba incha allahu taala ñoom soxna Maam Mbàkke ca Ndar, seen conférence bi suba lay doon ca Ndar. Maa ngi ci invité sama soppe yi nekk Ndar yëpp, ngeen fekk ma foofu. Defe naa boori Pikine la noonu jëm benn poto. Abdou Aziz Diagne, maa ngi lay nuyu, jëm ñetti poto. Maa ngi lay ziar, maa ngi lay ñaanal yow itam, yal na yàlla yokku la dëgëral. Adja Rokoy Ndooy ak waa Bargny, ñoom itam seen conférence su ginnaaw suba lay doon. Pape An moo koy waxtaanee ca Bargny. Maa ngi cay woo ñëpp, bu ko kenn kenn wuute. Waaye xam nga incha allahu taala le 26, le 19, le 19 sunu jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk Yaraax, ñoom itam seen bés ba, nuyu sama Tijaani Seck. Waaye la daam jigéen moom itam le 19 lay doon ca Mbuur incha allahu taala. Buñ ca jógee nag timis nag, ñaan yàlla mu fekk ñu nag ca Pape Malick Mbaye, ñu nekk ak moom nag ba minuit incha allahu taala, béggalanteeg soppay Seydina Muhammad yëpp. Mi ngi noonu, am nañu mbégte. Le 26 maa nga jëm Tëngéej, moom bu ko kenn wuute. Waaye nag ci guddi gi mooy programme tabarakallahu Xalifa Saw, lawbe lawbe ca Kaolack tabarakallahu, moom te ma ngi cay woo lawbe yëpp tabarakallahu, lawbe Seydil Hadji Malick boobu ci njiitalu Seydi Mouhamadul Moustapha Sy bu Ceerno Saïdou bu Alhaji Abdou bu Seydil Hadji Malick. Pape An moo koy waxtaanee. Loolu gàmmu lay doon nag, le 26 lay doon ca Jalañ incha allahu taala. Xalifa Saw, xam naa di ngeen gis avant premier bi léegi mu tàmbalee daw. Mbokk mi noonu, am nañu mbégte, mi ngi noonu, nu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla defar sunu mbiri àddina, waaye itam yàlla defar sunu mbiri àllaaxira. Xam naa yeneen i programme yi wax nañ ma ko, waaye day fat sama xel mi. Bu ma ñëwaatee rek dinaa wax yi ci topp yëpp yëpp. Xaj Pape, ma bàyyi la nga présenté ñi nga àndal, bu ko defee ma bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, kon mi ngi noonu, kii mooy Pape Assane fa tabaarakallaahu, nga xam ne mooy sama lépp. Yàlla boole nu, sama jarbaat la, sama xarit la. Ba pare ma fan ko nag.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg ma koy dugal ci way yi ak Moustapha, mu ngi nii, sama doom la. Abdou Mbaye moo ko jur bu Baal Hadji Mbaye doom. Kii sama turandoo papa la. Dañ ko ko tuddee ba noppi may ko.
May ko ko.
Hadji Modou Fall a ngi nii. Sama doom la, moom moo may boppam.
Ndeysaan.
Fa tabaarakallaahu, yàlla na yàlla fay ko.
Yàlla yàlla barkeel leen.
Ñaanal réew mi, yàlla na fi yàlla dolli jàmm ci barke sëñ Babacar Sy.
Amiin, amiin.
Wax dëgg yàlla, ñi ñuy defal teraanga ñëpp mënuñu leen a tudd ci télé.
Wallaahi.
Waaye yàlla xam ne yàlla na yàlla wuutu ci ñoom ci barke sëñ Babacar Sy. Ñu ngi kontaan.
Am nañu mbégte.
Bu baax a baax a baax.
Kenn amul sa fay. Alassane ak Seyni, kon li ñuy def rek mooy, mais mbokk yi, xam nga le 23 mars, xam naa ñëwagul sax, le 23 mars incha allahu taala Brescia lay doon ci Adja Ndeye Maguette, loolu bu ko kenn wuutee. Le 25 nag anniversaire Serigne Babacar Sy ca Espagne, ñoom Adja Raki.
Mais Pape, waa Amérique ñi woo.
Waa Amérique ñoom itam, Cheikh Gueye bu Florida mook soxna Ndiémé, léegi rek ñu ngi yónnee message. Cheikh nee na nag ma nuyul Pape Malick bu baax a baax. Lay Maxtaar dese na ma 4 minutes, 4 minutes moo ma dese. Nee na ma nag ma nuyul Pape Malick, ñoom itam ñu ngi lay ziar. Apulaay mi nga xam moo nekk ci régie bi, moom itam sa soppe la.
Ndeysaan.
Télévision Futurs Médias, groupe Futurs Médias, ñëpp say soppe lañu.
Dañ ma bëgg, ndeysaan.
Xaaj Pape, am nañu mbégte.
Wallaay.
Lii lu gàtt la, dañu def avant premier rek. Waaye daañu ñëwaat nag beneen siira boo xam ne nag moom.
Ndax am na nam laka mujizatun ajazat kullal wara.
Waa ana waa kër Rasulullahi?
Ana ñi bëgg yeneen laka mujizatun ajazat kullal wara.
Yàlla ni Seydina Muhammad.
Laka mujizatun ajazat kullal wara.
Maa la yónni ngay béggalaat yow Rasulullahi.
Laka mujizatun ajazat kullal wara.
Yàlla ngay waxtaan ak Rasulullahi.
Laka mujizatun ajazat kullal wara.
Yàlla nee na ko dinaa la siwal yow Rasulullahi.
Laka mujizatun ajazat kullal wara.
Wa rafa'na laka zikraka.
Sayyidil mursalina ajazat kullal wara.
Yàlla ni Seydina Muhammad ëllëg naa la jox ba nga ni doy na.
Sayyidil mujahidina ajazat kullal wara.
Wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda.
Sayyidil awwalina ajazat kullal wara.
Yàlla nee na ko di nga gis mbooloo ak mbooloo fàqi ko wutal si la yow Rasulullahi.
Sayyidil axirina ajazat kullal wara.
Yàlla ni Seydina Muhammad.
Laka mujizatun ajazat kullal wara.
Ñi la bëgg yow Rasulullahi ak ñi la bëggul du ñu yem.
Laka mujizatun ajazat kullal wara.
Le 19 lay doon ci Tiwaawoon, fa lañ koy àggalee.
Bu ñeema way Seyduna Muhammad.
Oh.
Sangi bi bëgg naa la.
Safa Seyduna
Wallaahi.
Ay bëgg naa la.
Waaye bis ba nag Alaaji Dut kenn da koy taxawee.
Alaaji Dut kenn moo koy taxawee.
Fa tabarakallah, Alaaji Abdes Mbaye invité nañ ko.
Alaaji Abdes Mbaye dina ñëw.
Sam dina ñëw, sama Cheikh Sidi Mbaye dina Ngañ dina ñëw.
ñëw, Ngañ dina ñëw.
Képp kuy tagg yonent bi.
Maanaam ñi tagg yonent bi ñëpp daal.
Pape An dina ñëw.
Pape An loolu moom mooy géej gi am na ndox.
Mu ngi noonu.
Mbokk mi noonu am nañu mbégte.
Ñu ngi nuyu nag Youssou bu baax di ko ñaanal.
Hadji Youssou Ndour.
Yàlla na yàlla
sama caméraman bi moom xam naa ko bees tur bi naka laati ah Pa Omar. Pa Omar noo sant ka est-ce que moo rek ba Bilal ak Samba yow sama mbokk nga sama yaay kala sant. Pa Omar Ka moo newoon ci caméra bi. Mbokk mi noonu Apulaay newoon ci régie bi, am jogomaa yi moom itam newoon ci son bi, Seydou Mouhamadul Moustapha Sy Djamil moom itam maga régie. Ñaanal leen yàlla na yàlla yokku leen dëgëral. Am nañu mbégte. Pape An la woon, Pape Malick Mbaye. Mbokk mi noonu Sirango. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
اللهم اغفر لنا.